Dañ koo bëggoon a laaj, ndaxte am na ndaw ñu bari ñoo nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew, amuñu kayit. Ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu fiy ñëw ci wàllu kayit la ñuy laaj, ak ndaw ñi nga xam ne ñu ngi la ciy sonal te nekk bitim réew.
Waaw, loolu dëgg la. Man moom, yaa ngi may laaj nag li nga xamante ne moom laa gën a sawar a liggéey. Waaw, parce que fu mu toll nii, jeunes yëpp am problème, parce que ñëpp bëgg a tekki. Waaw, ci jamono bi ñu nekk nii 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 nii, te yàqkat yi dañoo bëri. Waaye mbirum faj moom dama ci yëngu, waaye li ma gën a yéeme ak li ma gën a sawar a liggéey mooy, waaw, ci mooy comme ni nga ko waxee, ñi nga xamante dañoo bëgg a am, wala ñi nekk ci place ñi leen di sonal foofu. Wala ñi nga xam dañuy xëccee comme ay mairie yeeg.
Ay mairie ak ay député.
Voilà, ay député yeeg yooyu.
Lu wàllu xëccoo daal.
Loolu gaynde laa ci.
Ah, alhamdulilah. Ah, kon Serigne Wagane, bisimilah.
Gaynde laa ci, loolu moom wóor na ma. Waaw, sëriñ ñi nag léegi, li Yàlla xam dee na. Waaw, man nag lii ma wax ne ragaluma ci, du ma ci dellu ginnaaw. Mais sëriñ bu muy nekk sëriñ démb ak barki démb, séeréer la doon ne. Parce que fii nii Jaxaaw Siin bii ñu dëkk nii, koo xam Jaxaaw nga xam ne cosaanu Sénégal yëpp.
Cosaan séeréer mu ngi fi.
Cosaanu séeréer yëpp fii Jaxaaw bi la baaxoo mbaax. Voilà, gaynde Man jamono bi ngay gis ay nit ñoo xamante ne dañuy nekk ci télé yi, sol ay yére yoo xonq ak ay tubéy yoo xonq ak ñawlu fi ay petaaw ak ay seetu ak lu ne.
dëkku aada ak cosaan.
Nekk ci télé bi di wax lu la neex. Waaw, waaye boo génnee fii ci àll bi, boo mbëkkanteeg ñun nga daan, barke Seydina Muhammad. Mais jamono bii nii ñooñu dañoo yàq turu sëriñ ñi complètement. Loolu nag dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la, te lu ma métti la aussi. Te mënuma ko wax. Mais dangay gis sëriñ yoo xamante ne ci télé bi lañu nekk, mën naa lii ak damay ñàngoo fi yeeg, di def ay lu ne, te Yàlla xam na ne dara xam na. Waaw, nag fii lañ nekk Ndakaaru Njaay, nëbbatu foofu di wax. Bu leen neexee mën nañ toog foofu di wax lu leen neex. Mais bu ñëwee fii dugg ci àll bi, dinañ xam ne amuñu xam-xam.
Waaw, dama la bëgg a poser benn question, ndax damaa gis bi Sénégal di football, maa ngi gis ngay ñaan. Te boobu ba léegi affaire bi dama la ko bëgg a laaj. Ndaxte gars yi dañ fay jege woon wala nu mu fa demee noonu?
Ah, mais nag.
Ndaxte man gis noon naa nga wax ba sa yaram tàng. Te boobu ba léegi damaa bàyyi vidéo rek ne ko damay xaar ba toog ak yow.
Mais dara, loolu moom dëgg la, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Waaw, li ma fi war, li ma fi war, moo la fi war, moo fi war keneen ak keneen ak keneen. Ndamu Sénégal moom, ñun ñëpp a ko war a bëgg. Waaw, muy lii ak leneen ak leneen ak leneen moom moo ci yem. Parce que mënoon naa juddoo Siin wala ma juddoo France wala ma juddoo feneen ak feneen, waaye Yàlla Sénégal bi la ma indi fi, ma dëkk fi. Kon nag dama war a bëgg dëkk bi. Waaw, waaye bu dee Yàlla dëgg la bëgg. Wax dëgg neex Yàlla, ci wàllum sport bi nga xam ne moom lañ doon def ci muy ci wàllum football bi. Amul lu ma ci def, barke Seydina Muhammad, ku dee ak sa bàmmeel, wallaahi al azim.
Waaw, am na ku ma ko wax sax, liggéey wala ngay wut kayit mu tela, wala nga am feebar boo xam ne dangaa dem hôpital mu teloo mu teewoo wér, ñëwal xool si Wagane Sène fii ci Jaxaaw Siin, incha Allah bu soobee ay. Waaw, ndaxte man depuis lii ñetti semaine laa bëgg a wax, ñu ko bëgg mënuñ koo am. Bés bu ñu ñëwee ñu renvoyé, ndax Yàlla def mu fi mbooloo moo xam ne bu ñu fi ñëwee dañ dem ba affaire bi day antu. Kon tey nag, comme Yàlla defal nañu tey lépp sotti, tey dañoo bëgg lépp la nga xam ne daal mbébét la daal, la nga xam ne mu ngi fii ci daara ji, ci kër gi, nga faram-fàcceel ñu ko.
Wallaay, mais dina baax incha Allah, sëñ bi. Comme ni nga ko waxee, buñ demee ba ci àll bi, toog fa ñu war a toog, fa bagage yi nekk ak li ñu doon, dinaa la woon mbir yoo xamante ne dina la wóor ci Yàlla ne lii nii xam-xam la.
Waaw, loolu am na.
Xam-xam la, cosaan la, te dëgg la, te dëgg bu wër péng la. Waaw, léegi nag buñ demee ba fu ñu ko war a defee, dinañ la woon ay mbir ba nga xam ne ñun yoroon na daray caaxaan, wallaahi.
Incha Allah, Yàlla baax na, Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu jàmm.
Amiin, amiin.
Kon gars yi, ñu dem dellusiwaat rek, pause kii bi, ñu dem dellusiwaat incha Allah.